88 lay doon 628 98 98. Coowal Palestine lu jëm ci wàllu sàngara si ne xus ci biir réew mi, ban taxawaay, ban jàngat ak mbas mi desutu ginnaaw ci 88 lay doon 628 98 98.
Te xel mi du dem ci moom. Mënatuma julli te du ma ñaan, jàpp naa dootuma bàyyee. Mënatuma noppi di ko way, mënatuma wéet te xel mi du dem ci moom.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Kooku Birama.
Waaw.
Ablaye Ndiaye Yëmbal la.
Ablaye Ndiaye, waaw, Yëmbal.
Ñu lay ziar bu baax.
Delloo ziar, Ndiaye.
Ñu baal wax. Te yow am na lu am solo lu loon junj ci thème bi, mooy sàngara si ñu banaliser si dëkk bi. Te loolu je pense mos naa kaa wax, parce que boo demee si grande surface yi partout, sàngara si mu ngi foofu à portée de main. Waaw, loolu dañ ko war a xeex, parce que dëkk bi dëkk du ma ne dëkkab islam la, mais dëkkab diine la. Waaw, sàngara dañ kaa war a réglementé, waruñu ku jóg rek ak am si accès. Loolu moo waral yi am di am. Waaw, donc loolu dañ ko war a dindi, dañ ko war a bannir. Waaw, kilifa diine yi sax dañoo war a di xool loolu, parce que kilifa diine wala ni day leen ñu dugg si grande surface yi, dugg si day bañ tudd tur, parce que xam na magasin yi, même station essence yi, seen boutique yi dañuy jaay sàngara, dañ koy banaliser. Lu yoon, c'est pas normal. War nañu dugg di xool lu ñu war a teg seen loxo, ñu teg seen loxo, lu ñu war a wax gouvernement mu dindi ko, mu dindi ko. Waaw, waaye doo tëju rek yor sa course nangam ak nangam, foog na nangam ak nangam. Waaw, dëkk bi yàqu na yaxeet ndax sàngara. Waaw, loolu moom ñu ngi si interpellé kilifa diine yi, ñu ngi si interpellé ñi yëngu si association religieuse yi, nan siy wax, nan jóg. Waaw, ni mu banaliser sàngara si dëkk bi, te dëkk bi dëkk jullit la, dëkk diine la, ah loolu du yoon, du dëkk, du jaaduwul. Waaw, donc ñu ngi leen di remercier bu baax, di leen gërëm, di leen sant.
Jërëjëf Ablaye Ndiaye foofee ca Yëmbal. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Mouhamadan Moustapha Pierre Almahdi Ngom, Kaolack.
Almahdi, waaw.
Bu ñu waxantee dëgg, sàngara nit ñi dañ koy naan, waaye xam nañ xel ne ku ci mandi ñàkk a nite, te looloo tax àndul ak barke ngëm gu wër te wóor nga war a jar jaamu Yàlla ci réew mi di am lu ko xiir mu koy jëfandikoo. Kon gis nañ ne bu ñu yeggee ba gis jëfandikoo ko di yóbbu nit ñi di tàmm di fi def ñaawteef, li yoon mooy rek ñu réglementé njaay mi, di seeral njëg mi ak contrôler bërëb yi ñu koy jaayee saa su ne, parce que loolu mooy tax jàmm na ñooy ci mbir moomu. Parce que nag bu ñu yegee ba xale yi di ko jëriñoo, mais vraiment gàtt xel donc moom moo ci dugal nit ñi, surtout ñi koy jaay. Expérience aussi moo tax ma di ko wax pour njëriñu ñëpp, waaye du leneen, parce que ñëpp xam nañ ne sàngara du jur lu dul gàtt xel ci borom xel. Jërëjëf.
Jërëjëf Almahdiou foofee ca Kaolack. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, bi ci réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Birama. Ñu ngi nuyu man la Gassama.
Gassama, waa.
Ñu ngi nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Gassama.
Ah, li may wax de, xam naa ni Palestiniens yi ñu ngi leen di masawu, ñu ngi leen di jàppale mboolem lu ñuy def ci julleeg ñaan, ñu ngi ci ànd ak ñoom. Mais man de, ci sama gis-gis, jàppale bi mooy mboolem réewu jullit bu seen ambassade nekk, dinañ leen fa jëlee. Yi xam nga mbir mi, il faut ñu am fulla. Sooy xeex dara, maa nga soxla dara, da nga ciy dem ba jeex. Nii liñ leen di def metti na mboolem jullit, te seen ambassade yi ñu ngi samp ci réewu jullit yi. Ba ci démb lañ gis sax ñeneen di leen jox boobu paawa.
Booleem réewu jullit bu nekk dañoo war a mànkoo ñoom ñëpp, ñu ne leen su ngeen dàqalu li ngeen dàqal seeni ambassade duñ fi fanaan. Suuf sañu leen jox réew mi ñoo ko moom. Réew mi moom ay jullit lañu. Jàppale boobu lañ leen war a def woon àdduna bi, ñun ñii lañu àndal ni ñi leen def métti, mais ay marche ko dox ko wàññi nañu tëj seen ambassade yi nekk ci mbooleem réewu jullit bu ñu nekk, ne ko ràpp tëj. Suñ ko defoon léegi ñuy bàyyi, parce que suñu reyoon tey fi mu nekk ay yéeféer, di nga gis monde bi jóg ku nekk di condamné naan nit ñi reyati nañ, nit ñi reyati nañ. Il faut ñu am fulla, am caractère ci ñu ànd ak ñii ci lii ñu leen di def méttit bi, ñu won leen ko ba ñu àdduna bi xam ne ñii ñu leen di def ay jullit lañu, te gën gi mbindeef waxoon nañu bàyyi naa leen buum bi, bu leen ko bàyyi, jàpp leen ci. Kon boog loolu ñu ñuy def ñun ñoo ko mën a faj. Leneen li mooy li ñuy naan si li ñuy jaay ñu koy tere, nañu ko xool nu ñu ko defee ba ñu sévère ci. Fu ñu jàpp ci ngay naan di tëñ nañ ci mbedd bi mbaa yenn âge yi, soo amee doole ba am xaalis dem toog di bébé di jënd di naan, suñu la jàppee nañ la yóbbu ci àll ba bayloo leen. Kaso yi fees na, nañ leen di jàpp di leen sanctionné comme amuñu xaalis bu ñu fay. Kuñ ci jàpp ngay def naka su dul noonu, buñ ci nëpp nëppal, buñ ko napp nappal, nañ la yóbbu ci àll ba nga bay. Suñ ko defee rek léegi xale yi génération bi jógte njógte gu bon gi mënuma ko wax te ñu nekk ay réew jullit. Il faut ñu sévère ci condamnation bi, te ni ñu yare nit ñi ci kër gi ñu gën ko xool, gën ci taxaw, parce que ñun ñu nekk ay xale yarewuñu ni ñu ne ñii moom ni ñu yare xale yi nañ ci surveiller suñu doom yi, suñu jarbaat yi, def ci ab lu lépp lu ñu moom pour ñu jaar yoon boo xamante ni ëllëg duñ ci am duma suñuy borom dama xew.
Jërëjëf Gassama foofee ca États-Unis. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Allo, allo. Pape Lay, kooku yegsiwul, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Coow la ca Palestine dox diggante ak Israël, sàngara si ñu ne nuñ koy daal di amee ci réew mi daal di yomb, loraange yi muy def ak mbas mi, ban taxawaay, ban jàngat? Asalaamaaleykum.
Ki la tudde doom. Kooku bëggul sa tur di fay. Ki la jox nga lekk bëggul nga dee. Jàpp naa dootuma bàyyi.
Asalaamaaleykum. Allo, allo. 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Bu fekkee am na ku nekk ci ligne bi ñu daal di ko jël. Pape Lay, asalaamaaleykum. 88. Asalaamaaleykum.
Alaaji Ibrahim Ndiaye wala Ibrahim Diop.
Alaaji Yankoba.
Waa Njaaxaan naa caa yéete moo lay siyaar.
Delloo ziar.
Waa di siyaar Pape Lay Dieye, Mbay Lay fële ci Cambérène. Sa technicien yëpp soose ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar. Waaw, xanaa di dénk askan li ma leen daan dénk rek Ibrahim, nañu bàyyi yee fitna ci wax, nañu bàyyi yee fitna ci jëf. Fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom, voilà la preuve. Opposition bi nag fu noonu la ñuy waxee, fu noonu la ñuy duggee, fu noonu la ñuy génne. Man nag bala maa àddina sàppi jullit yi fii ne dañuy mànkoo nekk benn pour événement jullit am na. La ca dolli ko mooy kenn du maye bopp rocci làmmiñ, waaye nga ji wala nga jiital nit di ko faxastal. Su événement amee ñu ne président de la République na wax, su président de la République waxee ñu ne la mu wax waru koo wax, su waxul ñu ne na wax. Waaye jullit yi nii ñu def dañ ko waroon njëkk ci seen bopp, di warandoo di wareendoo, ñu xam ne ay jullit lañu, Palestine du leen ree, Israël du leen ree, waaye ñoom ci seen wàllu bopp ñooy xeex seen biir, di toj alali jàmbur, ay jullit doo nga koy def, di lakk alali jàmbur, ay jullit doo nga koy def fii. Kon yaakaar naa ne taxawaay boobu ñu am, bu ñu ko taxawoon ci seenum réew, ñoom jullit nekk benn, di warandoo di wareendoo, di bàyyi toj alali jàmbur yi, di bàyyi di lakk alali jàmbur, yaakaar naa dinañ ne ay jullit la. La ca dolli ko mooy sàngara si. Doo fekk ay américains yuy jaay sàngara fii ci biir réew mi, doo fekk ay tubaab yuy jaay sàngara, ay jullit dong ñoo jaay sàngara, ñoo koy jënd, ñoo koy naan.
Parce que dañ ne ay dañoo mbubboo jullit. La majeure partie bi yëpp, genn wàll gépp dañ ne ay jullit lañu, waaye seeni tuñ lañ yem. Kon nañu xool ndax ñoom ay jullit wala duñu ay jullit, di mànkoo, di xeex, xàccandoo, di dóorandoo, loolu mooy jullit. Ginnaaw bu loolu passé, xalifa général ku lu mu di yàlla na fi yàgg tànd ak wér.
Yàgg fi te ànd ak wër. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maxama, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay.
Kii de Alaaji Seydi Jamil Faye, borom TCB bu Touba.
Aha, Seydi Jamil, waaw.
Barxama, man de li may wax mooy jullit ñi moom seen bennoo, maa ngi ciy sant Yàlla. Ndax lii ñu def nii tey, am na ñoo xam ne tey ñoo ko waroon a def. Te alaa kulli xaal ñi ngi ko doon xaar ci ñoom, te buñ ko defoon ci lay gën a saf. Parce que Palestine kii Israël ñi nga xam ne noonu la ñuy def Palestine ñaaw na, rafetut te amuñ ci mbégte. Ñi ngi ñaan nag Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu jeexal ko te may waa Palestine ndam. Palestine yàlla na leen suñu borom may ndam. Lii julit noonu la war a def, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngaloon ne julit aku moroomam dañoo war a mel ni wenn yaram. Lépp lu metti ci yaram bi, bu dee bopp la, yaram bi yëpp yëgandoo ko, loolu lañu yëg. Mooy waral lu xew Palestine nga xam ne ak jaay doole la te nekkul dëgg, nekkul yoon, adduna bi yëpp di ko seetaan. Xalaa kulli xaal dañuy wax ne dañ koy xeex di ko métti, ndax man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi. Bu fekkoon ne tey am nañu kàttanu tey mën koo dindi ak suñu loxo, kon dindi nañ ko mu jeex tàkk. Na ci président yi jàpp ñoom ñi nga xam ne kat yowmal xiyaam dinañ am leen teg Yàlla de. Lii ñuy seetaan ni xalaa kulli xaal ëllëg yowmal xiyaam dinañ ci am leen teg Yàlla. Nañ góorgóorlu fexe ba buumu njaamel gii ñu jël Israël di jël di ko dal ci kaw Palestine, ñu fexe mu jeex loolu.
Jaajëfal ko moom Seydi Jamil Faye foofee ca Touba. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Birama.
Waaw.
Ndiaye waay.
Aha, Ndiaye waa.
Ma ne li war di dama israélien yi nii def palestinien yi. Amul benn doomu jullit bu ko war a mën a rafetlu. Mënut a nekk kenn, mënoo nekk di ànd ci diine islam bi pare di mën a doo naqarlu li nga xam ne israélien yi ñu ngi koy def. Li ñu fi teguñ ko fenn, lañ ko tegut. Man nag la ma wax ca départ wala loolu wax. Donc président Macky Sall, man imposé wu ma ko, forcé ma ko, dama koy ñaan na rappelé suñu ambassade bi nekk Israël, indi ko Sénégal, dàq ambassade kii bi fi nekk fii ci réew mi ba jàmm am. Tant que loolu defu ko, man wax dëgg sama xol seen ci moom. Na indi suñu ambassade fii, dàq ambassade Israël bi nekk fii, génne ko mu dem. Bi ci teg mooy dama ne la ma waxoon laay wax, Israël daal yàlla nañu asamaan këpp ci seen kaw, yàlla bu ñu amoon ci jàmm ci àdduna. Li des nag mooy dama ne am na fi ay kuréel yu fi nekk doo ay activiste, ay Y'en a marre. Xanaa ñoom lii naka réew ko, man damaa gis leen ñoom lu xew ñu jóg pour lan tey demuñ ci manifestation boobu, wala ñoom dañu voté wote taxaw benn boor. Activiste yi laay wax, tudduma tudd kenn, xam nañ leen ñoom ñëpp. Lu fi yëngu ñoo fay jiitu dem di jaxase foofu, lakk foofu, rek doomu aadama ñoo toog. Lu tax tey manifestation yi am tey ñu seen tànk? Nañ expliqué gàpp, nañ jël dugg ci antenne wax lu tax demuñu. Y'en a marre ci lu tax demuñu, nañ ko wax. Lu tax activiste yi demuñu, nañ ko wax. Loolu mooy wax yi, parce que réew mi li fi yëngu ñoo ko yëngal. Ah, ku fa dem bant ñëw la ne jàppale nangam nangam, dañoo nangam suuf, dañoo nangam nangam. Lii moo gën a pire li fi xew lépp, lii ko importance ñu ci wax. Sinon seen existence amul ci benn importance pour man. Ngeen baal ma, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Alaaji Gora Ndiaye foofee ca Sébikotane. Ñu fàttali ne itam ci marche boobee Guy Marius Sagna moo ngi woon foofu, xanaa nag ñeneen ña ca des ñu jël. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw, sëñ bi, ñu ngi ziar waay.
Delloo ziar, noo tudd, fooy wootee?
Man la Mister Ndoye, maa ngi woote fii UST.
Aha, monsieur Ndoye, waaw.
Yeah, maa ngi leen di ziar bu baax. Di wax ne dañuy wax ci affaire maanaam Israël Palestine. Israël Palestine moom, soo gisee gars yi ñu bàkko, c'est parce que fii assemblée bi ñoo dafa am ay députés yoo xam ne c'est des Palestiniens, des musulmans, ñoo taxaw commencé di kaas. Ndax xam nga boo xoolee avant am ak kii bi, assemblée bi dafa nekk xaaf-xaaf. Mais ñoom ñoo commencé di kaas nag. Bon, bàyyi leen xam ni comme moom dafa doon daw res, dafa doon daw res bi jëm moom am na mu mooy teg yooyu. Mais bi gars yi taxawee ne ko da sooy affaire bi na dàkk wala ñu lépp loo fi indi di gars yi woon la ginnaaw, mais dafa mujj dellu ànd ak ñi nga xam ni c'est des musulmans, signé kii bi Israël bu bàyyi affaire bi. En ce moment mais problème fii diggante fii Palestiniens yi ak juif yi commencé di xeex encore, xam ne lii di jëmul kër, moo tax mu arrêté quoi, loolu rek la. Mais moom dafa doon jàppale Israël, parce que boo waxee mu ne Israël am na droit défendre boppam. Mais bi gars yi taxawee nag ba population bi taxaw ba commencé di kaas, si la delloo ginnaaw. Deuxième mooy pandémie bi. Réew dafa responsable Amérique yi, parce que léegi tagg nañu dëkk yëpp ñu ngi commencé di wàññi di wàcc kii quoi, maanaam masque yi ñu ngi commencé bàyyi. Bu fekkee ñëpp ñu ñàkk ñu nekk nii dans quelque temps. Je pense que am na ñoo xam ne nag genre yi mel ni man bëgguñu ñàkku, mais bi ñu nee 2 millions, bon, dañuy joxe 2 millions de dollars, ku ñàkku, bon, am di nga am chance bokk ci. Gars yi mel ni man commencé di inscrire fi ne inscrire naa pour ñàkku, mais loolu moo tax bay ñàkku de te comprendre nga. Mais loolu moom gars yi bari fi nag, même policier fii gars yi bari bëgguñu ñàkku. Mais bu ñëwee xaalis gën nañu xaalis 2 millions de dollars, moo tax gars yi nag commencé nag dem di ñàkku. Dëkk day am, dëkk dafay maanaam da ngay organiser, xam li ngay wax dafay population, mais pas ngay di gëdd di leen yuuxu, di leen saaga, di jégalu lu baax nag.
Jërëjëf monsieur Ndoye, woote foofee ca États-Unis. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum. Allo. Waaw.
Allo.
Waaw sëñ bi, noo tudd, fooy woote?
Allo.
Fi nga ne xomb na de. Allo. Pape Lay, ñu jël keneen, kooku dafa nekk ci woto xam na. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Coow la ca Palestine, sàngara si ak mbas mi la ñuy waxtaane ci 88 628 98 98.
Jàpp naa, jàpp naa, dootuma bàyyi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, Sud FM.
Waaw.
Waaw, kii sëñ Diop Ndiaga lañ koy wax.
Aha, di wootee fan?
Maa ngi wootee Dakar.
Ah, yow la ñuy teewlu, Diop Ndiaga.
Di ñaan sunu kàllaama ku digg yàlla faj sa aajo.
Amiin.
Ñaxtu bi day mënta ñàkk. Ndax ki nga xëy ni mooy président noo ko fal di ko fay, kon bu amee lu naqari il faut nu wax ko ko. Waaye ñi nga xamante ni sii nag coow li bari na, naan buur kenn wërta xeex ak moom, kenn mënut a xeex ak moom, nangam nangam.
Serigne Diop, Serigne Diop.
Waaw.
Waxal sa wax rek, waaw, waxal sa wax rek te bàyyi waxu jàmbur.
Waaw, kon nag may wax rek ni. Ah, population de kenn mënut a xeex ak moom. Population. Kenn mënut a xeex ak ñoom. Kon li baax mooy ñëpp déggoo, bokk ndey ak baay, puus gaal gi mu dem. Ndax bu ñii di gas, ñii di wàq, ñii di suul, du mën a sotti. May wax rek ni xale boo dégg muy jooy, boo bëggee mu noppi, kay ŋàbb yar ba di ko dóor, da nga ko naan téyel sa yar bi. Bu téye yar bi ba noppi, nga ne xale bi noppil, mu mën a noppi. Waaye ma wóoy rek nga noppil noppil noppi du mën a am. Lañu waxante ne bi nekk ci nu ne. Réew mii nag di moom Sénégal mii, te li yoon yi moom amatul moom. Ndax diggante Sadio Gerle war nañ ci dimbali sama waa ñu godoro de oto yëpp yàqu na. Ñun ñëpp malaat nañu. Jigéen ñi toll diggante mënuñoo dem fenn. Waaye diggante Gerle Sadio. Nañu dimbali ñëwal
sëñ bi waa ñëwal ci thème bi, doléance yooyu mën nga bàyyi ba ëllëg.
Ah waaw, léegi nag thème bi lu yàlla dëgg dëgg thème bi.
Aha, li Palestine la ñuy waxtaanee ak sàngara si ne xus ci biir réew mi, ñu daal di ko banaliser, waaw.
Waaw góore waay.
Aha, jërëjëf.
Yow wax nga sama thème nag yow. Wa maa bay na biiñ wa beer wa champagne wa reklees wa 31 wa 24 wa yamba wa piim bu laal bu jege ba nga koy laal. Dem yaa ngi ci diine l'islam. May wax rek ni sàngara amul benn bu bu tudd sàngara. Ay biiñ ak beer a am. Sàngara du dara lu may saa gari. Loolu la, waaye tur yu dëgg-dëgg ay tur la ñu am.
Jërëjëf Diop. Jërëjëf Serigne Diop Ndiaga. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bien.
Aha.
Waaw, maa ngi dugg muy dagg sànq ba tey rek.
Yow la kan?
Son yi bu sow Pikine.
Aha, son yi bu waaw.
Waaw, di rafetlu lool manifestation tey bi. Teewoon nañu ca. Waaye nañuy moytu bu ñuy wootee jullit ñëpp ñëw, ñu ciy def ay polémique. Ndax tey jii xawoon naa am ay polémique te nan ko moytu. Ndax politiciens yi buñ leen moytuwut, lépp lu ñu dugg rek dina yàqu. Te tey jii Fa dem tey rek xaw tuuti ñu yàqu ko. Ay kilifa nag yu mag nekk nan fa, ku ci mel ni kan muy Oustaz Darame bu 2STV, ndax recadré na débat ba nga xam ne ñëpp teguwaat nañ ci yoon. May wax Mbàkke Sylla, bu nu wootee tee yu mel nii, nañ moytu chaque jour rek politiciens yi, ndax bu nan laa dugal ci loo xam ne si yow sax loola taxula woon a jóg, te moom ñëpp dañu ko naw. Bu mu nangooti mukk ñu koy dugal ci yu mel noonu, ndax ba mu wootee ñoom ñëpp ñu woote, ñun ñëpp dañoo ñëw, te ku ci nekk da ngaa bokk fii, ñi bokk fii. Nanu moytu yooyu chaque jour ñu lay dugal ci yoo xamante ni fii mais da ngaa contre nguur gi, te lu koy waral muy politiciens yi ak seen intérêt bopp. Kon nag oustaz Darame danañ ko jërëjëf, ndax ba loola xewee nee na képp ku fi bëgg sa maanaam sa xeex, demal xeexee ji ko feneen, waaye lii xeexu Israël du xeexu politicien. Nañ leen di moytu. Bu ko defee bu nu wooteetee mbooloo mépp di leen bëgg di ñëw, waaye nag boo wootee mbooloo jullit ñëpp ñëw, ku ci nekk am parti ba nga bokk mu ñëw, mu nga ngay ñuy wax sa leader yenn yoo xam ne ëllëg si biir kat ku fa bëgg a dem di nga ko tere wala yow doo fa dem. Te ñun ñëpp tey dañoo bàyyi suñu añ yeeg bàyyi suñu yëpp dem taxaw ngir l'islam, dem taxaw ngir Palestine. Kon nag na koy moytu bu baax a baax. Maa ngi interpellé Mbacke Seck, lu mel bu ko dalati mukk, bu nu àndandoo mukk di yuuxoo yenn yuuxu yi njiitu réew mi muy cay nekk naan ko naan def leen ko, waaye na ngeen xaar ba nu pare ñu tëje ko. Loolu rafetul, ndax ñun ñëpp fa nekkoon tey, te ku ci nekk am nga foofar. Nanuy moytu loolu bu baax a baax bu lislaam dajeetee. Bu ko defee lépp dina nekk ci jàmm, ñu def ko ci jàmm, ndax cause bi ni xeex cause bu noble la, ndax lee ñuy notu jullit ñi, ku ci nekk am nga ci lu la naqari, ñëpp am lu leen naqari. Kon nag ba ñuy moytu yooyu bu baax a baax a baax. Maa ngi sant ñëpp.
Jërëjëf Sow Soy bu foofee ca Pikine. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay nuyu lu bari, man la Mamadou Mador.
Maa ngi lay fay.
Vraiment di leen nuyu waa Sud FM ñëpp, man la Mamadou Mador. Waaw, man daal li ma ci wax di gàttal mooy, xam nga, wax dëgg yàlla am islam moom dafa nekk lu nga xamante ni bi jàmm la, ba tax na daal ku ci wax islam rek tax la jóg. Wax dëgg yàlla am njëkk li war a wax dëgg yàlla am yeesal suñu digg ak suñu borom, delluwaat toroxlu, ñaanal ñi nga xam ne ndax yàlla moom mi ngi fépp, moo yor lépp, lépp fépp ñëpp, lu nekk ne mu ngi ci moom. Waaye mbir yi buñ ci bëggee dugal woote affaire Palestine, di ci dugal mbirum politique, ay Guy Marius Sagna kenn xamul ñu wax commencé ñu kan moo koy xam ku ko abal ab kol ak Salvador mu ñëw taxaw naan day wax ci affaire Palestine.
Medor.
Ñu wax muy jéem a tudd ay gouvernement.
Medor, Medor.
Waaw.
Medor, Palestine ñëpp ci bokk.
Ñëpp ci war a wax, waaye xam nga dafa am nu ñu ci war a waxee. Ni ñu ci war a waxee mooy ànd naqarlu ko, wax ci wax ji nga xam ne ñaan yàlla suñu borom toroxlu. Dañ ko waroon def benn tournée boo xam ne dañu war a wàcce ay kaamil, def ay listixfaar, def ñaan, ñaanal ñi nga xamante ñoo fa nekk jullit, yàlla génne leen ci jafe-jafe yi ñu nekk. Waaye buñ ko jëlee mbirum politique, ay nit ñoo xam ne kenn xamul ñi ci di naan ndax ginaar waxaale seen soxla. Yal na yàlla def jàmm daal. Waaye daal li mu mën a wax mooy jàmm daal, ñu ngi leen ñaanal wax dëgg yàlla Palestine jàmm rek, comme ni ko président Macky Sall di defee daal, ñaan jàmm rek. Jërëjëf.
Foofe la ñu yëkkati jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieye mi féete woon ci xarala gi. Ñu woote, ñu jotut a woote ak ñi doon teewlu, yéen ñëpp ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Ci kanam tuuti 22h, soxna Marie Rosalie Ndiaye Thiaré ñoo ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon. Sud Éducation moo ñuy wutu ci togg gi. Ñu leen di ñaanal panaanu.